Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Yu mag yoo xam ne ay capital lañ ak 10,000 dëkk ak ñaar, benn nit desatu fa, ñëpp jigéen ñaak góor ñëpp. Buur bee wootee ñëw nañ wuy si Firawna pour nag war a ànd ak moom, ñu war a dem dàq ji Moussa. Waaye topp koo xam ne xamoo fa mu jëm te ba muy jóg yëgoo ko, kooko xóorut. Léegi nag loolu dàqe gi ñu war a dàqe Moussa fi ñuy mujj moom lay alquran di wax ci nii. Moo tax Yàlla ne wa awxaynaa, waxyu nañ, ilaa Moussa, jëm ci Moussa, ñu ne ko an eey asri, na nga rañaane, bi ibaadi, sama jaam yi, innakum, naka yéen, muttabaxuuna, ñu ñuy topp ngeen. Génn leen dëkk bi, Firawna dana leen topp ak mbooloo xam ma. Ba Moussa génne dëkk ba rek, fa arsala, yónnee na Firawna Firawnu fil madaa'ini, ci dëkk yi, xaasiriina, ñuy way dajee. Fu nit nekk ci Misra, ci Égypte, ñëw nga wuy si Firawna ci wooteem ba. Firawna nag ba mu gisee mbooloo Moussa ma comparé ko mbooloo mi, mu ne inna haawulaay, naka yii gaay, la shirzimatun, kuréel lañ, xaliluuna, bu néew. Waxut xalilatun mais xaliluuna, dafa gendeeku asbaab ya, muy kuréel ya, muy 12 kuréel ji doomi Israil ya. Moo tax mu def ko maanaam dugal ko ci jamoo muzakkar salim, nga xam ne waaw lay maanaam waaw lay rafaayee lu muy defati rek Yàlla. Moo tax mu ne wa innahum, naka ñoom, la xaa'ifuuna, way merloo lañ, lanaa, ñeexal ñu, wa innaa, naka ñun tamit, la jamiun, mbooloo lañ. Luxa la ci dañuy wax jamaa, jamaatun ak maanaam jamiun ak jamun, lépp benn luxa bi la. Maanaam ñun de mbooloo lañ moo xam ne xadiruuna, way moytundiko lañ, lu ci mun di nekk dañ ci jël san suñu matukaay ba mat sëkk. Lu noon tuuti tuuti du ñu teree ñu jël suñu matukaay bu ñu xeex ak moom. Maanaam bëree mbër moo xam ne champion la ak bëree mbër moo xam ne ku tuuti la du dara, du teree maanaam bu ñuy bëree moom lañ war a def rek lañ koy def. Léeg-léeg nga dégg mbër yi di ko jël di ko wax, man de ñu jox ma kii ak ñu jox ma kee ñoo ci yem, lu ci nekk rek la ma war a def yëpp danaa ko def. Firawna tamit ne ñun de du ñu xeeb benn noonu, lu noon tuuti tuuti lu ñu war a jël lépp dañ ko war a jël ci moom ci matukaay. Léegi nag woo na nit ña, gaayee nag dajee nañ, ñëw nañ. Ñi nga xam ne rek ñooy seen roye seen mbooloo mi, 700,000 la woon, ñoo nekk ci kanam armée bi. Su fekkee lu jublu ci armée ba la nag million la, kenn ku ci nekk war fas. Te góor ña laa wax, waxuma jigéen ña, waxuma xale ndaw yi nga xam ne 20 at lañ am jëm suuf, ñi nga xam ne ponkal nañu mën a jaamaarloo rek ci ay kii, ñooñu millions yu nit lañ. Kon xam nga ne loolu seen mbooloo ma kenn xamul maanaam noo xam ne ni toll na ko. Léegi tamit ñoom ñëpp ñu bokk nag dajee pour nag tabaarakallah war a jaamaarloo ak maanaam Moussa, war a jaamaarloo ak niti Moussa ña loo xam ne nii aju na ca. Léegi nag Firawna dem na, gaa yi war nañ seen fas, ñi ngi war a dàqee Moussa. Yàlla na dafa am lu mu xatal foofu ci diggante bi, mi ngi koy waxaat ca kanam. Bi ñu déparé dàqe Moussa, gaa yay dem di dem a dem a dem ba sës ci géej gi. Gaa yi nag ne ko inna la mudrakuuna, danañu jot de, te ñun suñu retourné dajeeg Firawna, suñu avancé dugg ci biir géej gi, kon dee ñëw na rek. Moussa ne leen kalla inna ma'i rabbi, xaw ma yéen de, waaye man sama borom ànd na ak man. Waaye lu mu ci déggee tamit, sama borom ànd na ak man, su la Yàlla dimbalee nga am kilifa gu mat kilifa, ñaanal ko mucc, ndax kooka bu muccee rek nga mucc, ndax sa bagage yëpp mi ngi ci gannaaw bagaasam yi. Moussa moo tax waxatul leen, boppam la wax. Moo ne kon bu mu ne sama borom ànd na ak man, kon bu sama borom àndee ak man rek li muy tekki, yéen ñi ànd ak man sama borom ànd na ak yéen. Kon saa yoo àndee ko ànd ak Yàlla, su Yàlla àndee ak moom rek ànd na ak yow. Bi ci tegu tamit ci ngay yëgee gën a mat ak Sayyiduna Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam ci yonantu yëpp, Moussa maiyatu gi la jiital te da koo ifraatal, waxut inna maana waaye inna ma'i la wax, door a wax nag rabbi. Yonantu bi nag keroog ba mu duggee ca xuntuma, Abubakar ak moom gaa yi ñëw di seet ne ah fii de la jeexital bi daggee, tànk yi fii la jeexee, am ba waa ji saw ca buntu xuntumi ba saw muy dugg ci biir. Abubakar tiit jàq, benn waay ne ah ñii mënuñ nekk fii, lëngeen gaa ngi nii, jargon bi garab a ngi nii, fa tax mi ngi fi nen ba boof fi, diggante boobu mën ta yàgg, diggante démb ak tey, fekk Yàlla lañ na ma gëlëmal. Léegi nag foofa Abubakar jàq tiit bay jooy ne ko suñ fi fekkoon man ma dee sax te yow nga mucc muy jàmm, waaye buñ la rayee rek ñëpp dem safara. Yonent bi ne ko laa taxsan inna Allaha maana, bul jàq, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Kon yonent bi daf koo jamoo, yemut ci tamit, waaye Yàlla la jiital ca ànd ga, dafa njëkk a tudd Yàlla ba pare door a wax ànd ga. Moussa nag da koo mufratal, tudd ànd ga door a tudd Yàlla ne inna ma'i rabbi. Su ko defee nag foofa jàq am na, tiitaange am na. Jibril la ñëw nag di organiser, soppeeku waxambaane wu rafet, taxaw commencé di wax ne fas yi Moussa yi départ leen, départ leen, départ leen ba gaa yi sës ci géej gi. Yàlla ne Moussa dóoral sa yat wi ci géej gi, dana nekk 12 yoon mu tolloog 12 giir yi la topp. Su boobaa nag la ma la waxoon fe ne qad alima kullu unaasin mashrabahum, fii tamit maanaam mbooleem giir yi la topp kenn ku nekk dana xam fan mooy yoonam. Dóor na ko nag tabaarakallaa, ndox ma way ba mel ni ay montagne. Moussa sóobu ca biir yoonu géej ga. Léegi nag Firawna nag kii ñëw, Jibril ñëw ne yegg si leen, yegg si leen, di leen organiser ba ñu dugg ca yoon wa. Ña mujjoon a dugg ñëpp dugg nañ nag. Moussa tamit ña mujjoon a dugg yëpp génn nañu. Yàlla nag boolewaat géej ga nag mu nekk ay duus, ñëpp dee fa, foofa la seen armée la yàlla moom la bëgg a wax ci nii nag. Ba ñu demee nag ba nga xam ne génn nañu, rey nañ leen nag, Yàlla nag jël Misraak li mu ëmboon ci xéewal, bokk ci réew yi gën a développé, donn loo ko jaamab Yàlla bii di Moussa ak nitam ña. Ñoo donn palais Firawna ba, ñoo donn seen kër ya, ñoo donn seen tool ya, ñoo donn maanaam banque yañ fa bàyyi woon, alal ja fa nekkoon ñu ëmb ko lépp, ña ko moomoon dee nañu ca biir géej ga. Léegi nag ñañ doon néewal doole jàpp ne tekkiwuñ dara, mujj nañ ñëw jël loola. Kon saa yoo ragalee Yàlla rek, Yàlla doon na loola alal ku ragalul Yàlla. Loolu dafi jeex. Suñ maam yi dañ fi nekkee tubaab bi la, ana liñ moomoon? Lañ moomoon yépp ña ragaloon Yàlla mujj nañ moom ko. Demeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñam nekkoon fële ca Màkka, ñu génnee ko dëkk ba, ba mu ànd ak ñu ragal Yàlla ña, la ñu ñooña moomoon ñëpp, Yàlla mujj na ko teg ko ci loxol Sayyidina Muhammad, mujj na ko teg ko ci loxol saxabaam yi. Kon nag ku ragal Yàlla bu tooyee toogee muñ, sax ci jaamu yàllaam, sax ci kurusam, sax ci kaamilam, sax ci jàkkaam, dana dem a dem ba ki ragalutoon Yàlla lu mënoon di moom lépp ci loxoom rek lay mujj. Moo tax Yàlla ne fa axrajnaahum, génnee nañ leen. Ñu ñu génnee Firawna ak ñoñam ña, fu ñu leen génnee maanaam min janaatin ci tool, wa uyuunin ak i sewnde, wa kunoosin ak i ndàmb. Buñ ne kanzu rek mooy alal joo xam ne àq ja ca Yàlla am génneewuñ ko. Wa maqaamin ak saxuwaay karimin bu tedd, mooy kër yu rafet ak pale yoo xam ne yu rafet la, nga xam ne moom bu toogoon rek lu ëpp 3000 nit ñoo ko daan toog wër ko moom Firawna di ko jëmmal. Te kenn ku ci nekk maanaam fauteuil bi ngay toog, maanaam fauteuil bu canapé bi day nekk boo xam ne wurus lay doon, ñu toog ci ñu wër ko ngir jëmmal ko rek. Kon moom siis ba muy toog daangu naay ba kenn du laaj nu mu war a mel. Yàlla ne kazalika naka noonu ñi alagee Firawna labal ko ca géej gaag mbooloo xam ma, musal yonentu Yàlla Muusaa ak ña ko topp. Wa awras naa lañ donnloo bani Israil, banu Israila yépp ñu donnloo leen alal jawaa Xibti ya amoon muy Firawna ak ña ña. Léegi nag fa atba'uhum, maanaam dabi nañ leen, dab nañ leen musriqiina ci waxtuy fenku jant bi. Bañ leen di dab daal booba dafa fekk jant bi di fenk rek, ñu dugg ca géej ga des ca. Muusaa dugg ca géej ga ak nitam ña génn. Firawna nag Yàlla ne ko sa jëmm ji dama ko bàyyi nii géej gi di ko lekk de, dama lay bàyyi nii nit ñi di gis sa jëmm ji, bu ëllëgee ku nekk man cee xalam ba ku bëgg a wooteeti ak rububiya bu ko xelam dajee mu gis la rek mu arrière. Moo tax tey boo demee ca Égypte dañ ko fa daajal verre, nit ñi dem ñi def touriste di ko seetaan, di fay xaalis di ko xool, ba léegi jëmmam ja yàqoogul. Ba léegi sax nit ñaa ngi koy envoyé seen portable yi di ko gis, mu nekk bañ wu rëy la ko Yàlla joxoon ak bopp boo xam ne kéemaan la. Ndaama la woon nag rëyutoon, waaye ku dëgër la woon moo xam ne kéemaanal Yàlla la woon. Su ko defee kon ku gëmul Yàlla di noonab Yàlla, lu moom alal ku ragal Yàlla la. Kooku Yàlla yàgg naa wax loolu ci alquran ak lu mel noonu, dégg nga. Léegi nag ba tey mu ngi continuer ne falammaa taraa, ba nga xamee ne gisante ne al jamaani ñaari mbooloo yi, mbooloom Muusaa mi gisante ne ak mbooloom Firawna mi ko doon dàqe. Qaala ci la waxee asxaabu Muusaa, mbooloom Muusaa ma ne innaa naka ñun la mudrakuuna ñu ñuy jot lañ, ñu ngi nii bu ñu avancé dugg ci biir géej gi suñu dëppee dal ci kaw Firawna. Qaala Muusaa ne kallaa dëgg, inna ma'i naka ànd naag man rabbi sama borom, sa yahdini xal si na maa gindi wan ma yoon wu may jaar ba mën a mucc. Foofa rek nag yoon wa ko Yàlla wan mooy fa awxaynaa ci lañ wax yoo ilaa Muusaa jëm ci Muusaa ne ko an eey idrib na nga dóor bi asaaka sa xet wi albaxra géej gi, dóor na ko ca fan falaqa xar na fa kaana nekk na kullu firqin bépp maanaam duus ka taw di fa mel ni ki doj alazimi bay aji màgg. Wa aslaf naa jegeel nañ sama foofale aaxarina ñeneen ñi mooy ñu mujj ña. Firawna ña sori woon ñu fexe ba jegeel leen ci organisé boo xam ne Jibril la ko def ba nga xam ne ñoom dugg nañ.
Ba ñu duggee rek, wa anjaynaa musal nañ Muusa wa man maahu ak ña àndoon ak moom ajmaina mbir muy mboole seen. Suma axraqnaa topp labal nañ aaxarina ñeneen ña, te mooy Firawna ak ñoñam ña. Inna fi zalika naka nekk na ca labal googa Yàlla labal Firawna ak ñoñam ña, musal Muusa ak nitam ña, la aayatan kaawteef guy tekki sama kartan man Yàlla. Waaye wa maa kaana nekkutoon aktharuhum li gën a bëri ci ñoom mu'minin di way gëm. Kenn du Yàlla. Kon nag Firawna ngoog ak la ca aju, mu mel ni boo ko doon résumé di ko tënk daal, Muusa Yàlla da ko rañaan loo. Rañaan nag boo ko seetee yonantu bu ne def na ko, ndax rañaan luxatan li muy tekki israawu mooy dox guddi rek. Boo dox guddi rek mooy rañaan. Yàlla waxoon na yonantu Yàlla Luut ne ko rañaanal sama nit ñi guddi, kon rañaan noonu na. Naka noonu tamit yonantu Yàlla Muusa Yàlla ne ko rañaanal sama nit ñi guddi. Waaye yonantu yi rañaan yépp dañoo rañaanee seen nit ñi ngir mucc. Yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax moom rañaanam ji yéemu suñu borom a ko rañaane. Moo tax mu ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu. Son ñii dañoo rañaanee seen nit ña, kii nag boromam moo ko rañaane muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag ñii mu alag leen guddi ca géej ga, Firawna def ca ak nitam ña. Boo déggee mu ne bi mu dóoree yat wi ci biir géej gi dafa def 12 yoon, ndox yooya di vague yu mag ya mujj mel ni dafa soppeeku montagne bu way. Ni ngay ronoo tunnel yi, boo demee ci réew Europe yeeg yu mel noonu, tunnel yi doj yu mag yooyu ni nga koy ronoo, bi mu dóoree doj, bi mu dóoree maanaam yetam ngi ci biir géej gi, vague yu mag yaag duus ya dafa mujj soppeeku mel ni ay tunnel. Su ko defee nag mu nekk 12 yoon, fukki giir ak ñaar yeeg kenn ku ci nekk jaar ci aw yoon. Léegi nag Firawna dugg moom tamit, ki ñi mujjoon a dugg ci moom dugg nañ, Moussa ñi mujjoon a génn ci ñoom génn nañ. Yàlla nag dajale yoon woowa. Mooy tax léeg-léeg borom xam-xam yi demee na ana ban yoon mooy boo xam ne benn bis la mos a doon yoon te keroog la ko mujj doon. Buñ la ko waxee mooy yoonu Firawna wi ak yoonu yonentu Yàlla Moussa wi fi mu jaar. Keroog la desoon mos a nekk yoon, keroog tamit la gëj a nekk yoon. Yàlla xaral maanaam géej gi mu jaar fi. Loolu tamit ba tey xam-xam la. Nitu Yàlla ku jubóog Yàlla, Yàlla rof ko xam-xam lu ne mën na ko. Jël géej gi tabaarakallaahu def ko yoon bi ca dox, xam-xam rek la boo xam ne Yàlla moo ko roof ak yonentoom di Isa di Moussa. Kon noonu mu roofee ko muy may maanaam te nekkul xusuusiya, Yàlla mën na la koo donnloo gaa yi Yàlla yu bëree bëree bëri tamit ci aw nitam ak ñu nekkut ak ci nitam. Dañuy ulamaa yi dañuy wax ne bépp may bu Yàlla jagleel ab yonantu te may ga nekkul xusuusiya, googa may Yàlla mën na koo donnloo ñu bëree bëri ci xeetu yonantu woowa ak ñeneen ñu dul xeetu yonantu ba. Moo tax gis nga Moussa bi ko Yàlla tàggatalee géej gi tamit, ñaata waliyu Yàlla la Yàlla tàggatal géej tabaarakallaahu, ñi cay jëfandikoo, ñi ci sa dox, ñi jël seen der lal ko ca, ñi taxaw julli ca, ñi ci doxi seen soxla ba mel ni kuy dox ci suuf si, lépp rek xam-xam la. Kon tamit loola may la. Moo tax yonantu bi ko Yàlla mayee mu ne ku ko gis dem aljana, yemul ci mu ne ku gis ku ma gis dem aljana. Loolu yonantu bi wax na ko, la tamusu naara man ra'aani aw man ra'a man ra'aani. Benn jamekat bu boo xam ne ku bon la, mu ne waaw, lu tax Seex na Tijaan yi wax ne ku ko gis bisu altine wala nga gis ko bisu aljuma dem aljana? Yonentu ko gën a foor nga xam ne mooy xaatimul anbiyaa yi wal mursalin, am na ñu ko doon gis bët bu set dëkk ak ñoom te deewul ña nga safara. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne Walid Ibnu Muxira gis na ko ma nga safara, Aasi Ibnu Wail, Abi Lahab, Abi Jahlin, lim ba mu bëri. Ñu ne ñu xamal ko ne ko ñooña ngay lim kenn gisut ci yonantu bi, ki ñu gisoon mooy jirim ak Abi Talib lañ gisoon, waaye nga gisoon yonantu ba mooy Aboubacar, Omar ak Ousmane ak ñu mel noona. Ñooñu bañ ko gisee rek dem nañ aljana. Léegi tamit loola mayat yonantu bi la, waaye duhut xusuusiya. Moo tax tamit Yàlla jagleel na may googa gaa yu bëri ci gaa yi Yàlla yi ñoo xam ne ku leen gis dem aljana, Yàlla dogal na ko. Ñooñu Abdul Qadir Jaylaani bokk na ca, moo ko wax nee na ku ma gis dem aljana du ci yem, boo gisee ku ma gis ku gis kooka ba muy juróom-ñaari nit. Imaamu Saali bi wax na ko, ku gis ku ma gis mba nga gis kooka ba muy juróom benn nit. Seex na Tijaan ne ku ma gis bisu altine ak bisu àjjuma. Ndeysaanam dafa yéene woon nit ñi aljana ba ñaari bis yooya day dem ci marché bi ngir bëgg jullit ñi gis ko. Même ku ko gisu te doo julli sa bala ngaa dee da nga tuub dugg ci diina ji. Benn yahood ñëw nag ñawal ko yére moom Seex, ñëw di ko andil yére bi mu ko ñawal, dégg gaayam yi nen tey de pourtant altine la, ku ci gis Seex na Tijaan rek sa affaire baax. Waaye nag yëkkati yére ba jox ko Seex ne ko ma dama bëgg nga seedeel ma ne gis naa la. Mu ne ko d'accord. Léegi nag yahood ba dem ca bis ba rek mu dem tuub dugg ci diina ji, teg ca ay fan door a dee. Su ko defee kon loola day dëggal ne kon loola dugg na ca loola. Maam Xalifa way na ko, Wamtaxana cheikhu bisal yahudi wa baadu aslama bila juhudi. Su ko defee kon loola may la goo xam ne nekkul xusuusiya ci yonantu bi, Yàlla da koy jagleel ñeneen ñu bëree bëri bëri. Moo tax kon maanaam yonantu bi ne laa tamusu naara man ra'aani aw man ra'a man ra'aani. Su ko defee kon tamit loolu Yàlla may Muusa may na ko ñu bëri, tàggatal gi mu ko tàggatal géej, ñii Yàlla tàggatal leen jaww ak yeneen yi ci aju. Su ko defee kon nag loolu mooy xisaab yonentu Yàlla Muusa fi nga xamee ne Yàlla alag na ko ba ñu dugg ca biir géej ga ñu al ko. Yàlla musal ko tabaarakallaahu, musal ko ak nitam ña alag Firawna. Boo déggee mu ne wa maa kaana aksaruhum mu'miniin, dañ ne boo jëlee ci banni Xibt ñi ci gëmoon yonentu Yàlla Muusa mooy Isqiil mi suratu Yaasin doon tudd, mooy yaktumu imaanuhu, ki doon nëbb ngëmam nga te fekk gëmoon na. Ba ca tegu tamit mooy gëmoon na ko kuñ daan tuddee Maryama. Maryama mii nag mag la woon, amoon na lu mat 400 at. Léegi nag Moussa bi muy war a génn, war a traversé géej gi, suñu borom da koo joxoon ndigal ne ko na nga yóbbuwaale janaasa maanaam yonentu Yàlla Yuusufa. Te xam nga Yuusufa dañ ko suuloon, fi ñu ko suuloon ñu bari xamuñu ko. Moussa xamut ko mu koy laajte ba benn màgget mu am 400 at ñu koy tuddee Maryama moo ko ko wax ne ko ñu ngi ko suul ci tefesu niilu Misra gi. Dem ba wan ko ko, waaye ba mu ko koy wanal nag dafa sartaak moom lu bëree bëri. Dama bëgg nga ñaanal ma ma gën a gudd fan, ñaanal ma dama feebar moomu wér, ñaanal ma tamit naa mucc ci safara dem aljana. La mu ñaanloo Moussa lépp Moussa garanti ko ko, ndax ku jubóog Yàlla lu mu dogu ci Yàlla Yàlla def. Léegi nag ba mu ko mayee loola lépp nag mu door koo wan fi ñu ko denc, ñu sulli ko fekkuñ dara yàqu ca. Moo tax dañ ko yanuwaale woon di ñu dem di génn géej ga, ba ñu dem maanaam di traversé géej ga. Loolu rek mën na leen a sowe. Moo tax Yàlla ne wa anjaynaa musal nañ Muusa wa man maahu ak ñi àndoon ak moom ajmaina mboole seen. Su ma gannaaw si ga axraq naa labal nañ aaxarina ñeneen ña, te mooy Firawna ak ñoñam ña. Inna fi zalika naka nekk na ca labal googu ma labal Firawna ak nitam ña, musal Muusa ak nitam ña, la ayatan kaawteef guy tekki sama kartan. Waaye wa maa kaana nekkutoon aksarum li gën a bëri ci ñoom ci bani Xibti moom ñun di way gëm, ñett rek mbaa ñeent ñoo ca gëmoon. Wa inna rabbaka naka sa borom la huwa moom al-asiisu mooy aji not ci nguuram, ba tax na notal nguuram googa ci la xalagee Firawna nitam ña. Arahimu mooy aji yërëm, yërëm jooju ci la yërëmee Muusa ak nitam ña ba musal ko ca géej ga. Kenn du Yàlla. Yàlla tamit tofal ca ne gannaaw yonentu Yàlla Muusa nag mu ngi dugg ci xisaab yonentu Yàlla Ibrahim, donte Ibrahima sax moo jiitu Muusa. Ibrahima ñëw na lu yàgg ba jeexal, yonentu Yàlla Muusa door di ñëw, mais ni mu ko toftalee fii dafa jiital Muusa door ca teg Ibrahima. Waxoon naa la Ibrahima ñaata yoon la ko alquran tudd, waxoon naa la suratul anbiya yi, waxoon naa la Muusa tamit ñaata yoon la ko tudd alquran tudd. Ibrahima xisaam bëri na ci alquran, dafa nekk jaddul mustarak, mooy maam ji ñëpp bokk, yonentu yëpp koo ci dàq gannaaw bi yonentu Yàlla Ibrahima ñëwee, koo ci dàq rek Ibrahima mooy maamam. Ibrahima tamit Yàlla may ko mbaax gu ñëpp dëppoo. Mbaax yomb na, mais mbaax gu ñëpp d'accord yombut. Ibrahima mbaaxam gi ñëpp a ko ko nangul. Yahuud yi li ñuy bon bon nangu nañ mbaax ak Ibrahima gi. Nasaraan yi li ñuy bëgg-bëgg parparloo nangu nañu mbaax ak Ibrahima gi. Mushrikuun yi lu ñuy mën a mën a bokkaale Yàlla nangu nañu mbaax ak Ibrahima gi. Jullit ñi ñoom dañ ne ñoo moom Ibrahima. Moo tax ñetti kuréel yi yëpp xëccoo ko, ñeent ñi Yàlla xeñ ko ñett ñi jox ñu ko ñun jullit ñi, ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman. Kon ñoom dañ ne woon lii la, Yàlla ne déedéet, ci ñun la bokk. Kon li gaa yi wax bu doon léegi Ibrahima ci suñu écurie bi la bokk, bokk ca écurie yële. Ñi dañ doon écurie yahud la bokk, ñi ne nasaraan, fekk na Yàlla ne déedéet ci écurie jullit ñi la bokk. Kon nit ku baax la. Ibrahima nekk jëmm joo xam ne Yàlla da koo nattu ci alalam mu sumeeku ci ba jeex tàkk defe Yàlla. Yàlla nattu ko ci njabootam mu sumeeku ba jeex tàkk defe Yàlla. Yàlla nattu ko ci jëmmi boppam mu sumeeku ba jeex tàkk defe Yàlla. Foofu la tawhid mën a yem. Maanaam ku yéex a am doom la, bi muy am doom am na 120 at door gis taawam. Doom ji dem ba fi ko ñëpp yi bëggee, Yàlla ne ko rendi ko. Amul ci benn lam-lamoo, gént rek ci la ko dikkal, waaye xam na ne gént ak yonantu ak gis ñooyam. Mu ne inni ara fil manaami inni asbahuka fanzur maza tara qaala yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu mina sabirin. Doom ja tamit yem na ci kilifteef. Jamono ji yaakaar naa ku sa baay woone dama lay rendi doo ko fekkee, waaye nga am kilifteef gu toy ni sa baay ne dama lay rendi, nga ne ko papa yaa ko yàggal. Papa ji tël ko di ko war a bëgg a rendi, mu ne ko takkal sama bët yi, boo may xool ma lay xool, yërmande ji mën naa dox ba tere laa def sa ndigalal borom. Kenn mësul gis doom ju mel noonu.
Mu nangu loola, waaye doom jooju xol li ko Yàlla may. Doom bu nangulee baayam lu mënta am amut. Tax benn waaye mos a ñëw ne ma sëñ bi ndax amoo bayre, bindal ma bayre. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma bëgg nit ñi bëgg ma. Ma ne ko bu la nit ñi bëggee te amoo dara mbaa doo gaaw a dee? Mu ne nañ ma bëgg rek. Ma ne ko bindal ma bayre, mu bind. Ma ne ko bindal ma bayre, mu bind. Ma ne ko bayre amut, bayre rek moo fi ne. Ku seddal sa xolu baay bu la gisee ree, foo jaar da ngay mel da nga am bayre. Kon bayre amut, bayre fi ne. Ismaayila li mu amoon mooy bayre. Bi ci tegu Ibrahima ñëw, Yàlla joxoon ko alal, dafa bëri woon ay alal ba gàtt yi xaj yi toppoon gàttam yi rek di ko sàmm mën na 500 xaj. Xaj bu ci nekk bel toog or lañ la takkal. Sariya am nangu woon na loolu, mais sariya bi yonent bi nanguwut loola. Waaye gis nga nag jib benn malaaka ñëw ne ko ah yow li nga jox ñu ne Iblis la, mu ne ko li nga jox Ibrahima boo ko ko joxoon foog mu topp la, milliardaire la, foog mu topp la. Mu ne ko alal ji li muy bëri bëri man la ci gis, waaye gisut alal ji. Yàlla ebal malaaka mu koy examen. Malaaka mi ñëw fekk Ibrahima ak mi ngi ci caawo gi, ci sàmm gi, yore yet wi, mu tudd Yàlla. Mu ne ko hee, tudd nga sama xarit, tudd gii nga tudd sama xarit, sama alal ji genn wàll gi yëpp jox naa la ko, boo ko ñaareelee ma jox la li ci des lépp. Mu ñaareel ko, mu ne ko yaa moom lépp, boo ko ñetteelee ma soppee ko sa sàmm. Mu ne ko waxoon naa la ci alal ji gisut ko. Kon am na ñoo xam ne seen alal lañ gën a gis ci Yàlla. Yàlla lay may alal nga sonn amoo dara, mu lay dimbale ba xëy def la millionnaire wala mu def la milliardaire, waaye li Yàlla soxla mënoo ko def sa alal. Su boobaa sa alal jooju gisoo ci Yàlla. Bi ci tegu tamit mu def boppam nag, bañ demee ba ñu sànni ko sa safara wa, malaaka mi yore ndox ñëw def intervention, mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Ki yore ngelaw mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Ba mu des nag Jibril ñëw ne ko sa xarit bi de ma ngi safara wa de, boo ñu yéex mu lakk. Mu ne ko damay xaar ndax dana xettali ko keneen ma bakkoog ñooña, su xettali ko ci man ma dimbali ko. Foofa rek la ñëw ne ko te ngaa xettaliku sa borom, mu ne ko du ma xettaliku ci kenn, Yàlla mi ma sànni fii xam ne ne maa ngi fii, du ma ko wax dara. Ilmuhu bi haali yughnini an su'ali, xam gi mu xam ne maa ngi fii doy na ma koy laaj dara. Loolu mooy dayoo tawakkul. Foofa rek la décret ba wàcc ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ibrahima kenn du moom, gannaaw sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonentu yëpp moo ci gën. Yonentu bi soppeeb Yàlla la, Ibrahima xaritab Yàlla la. Yàlla dafa ne yonentu bi sama soppe la, su ko defee nag Ibrahima sama xarit la. Moo tax mu ne wattaxasa laahu Ibrahima xalilan, dafa bokk ci afaalu tafsir yi, ittaxasa bi maanaa sayara. Moo tax Yàlla ne watlu jàngatalal yow yonentu bi alayhim ci sa nit ñi naba Ibrahima, xibaaru Ibrahima bi. Id qaala ba mu waxee li abi ñeel baayam wa qawmihi ak nitu baayam ña ne maa taabuduuna, ana lan ngeen di jaamu? Xaaloo ñu ne ko naabudu, ñun de ñu ngi jaamu asnaaman ay xiram. Fa nazalu hendu nañ aakifina di way sax sax ci jaamu laxaa ñeel xiram yi. Qaala Ibrahima ne hal yasmaunakum, ndax xiram yi ngeen di jaamu ñu ngi leen di dégg, istad'uuna waxtu wa ngeen leen di woo ak waxtu wa ngeen leen di jaamu, aw yanfaunakum, ndax mën nañ leen a bijjal njariñ ci jaamu gi ngeen leen di jaamu, aw yaduruuna, wala ndax mën nañ leen a jañal lor ci bu ngeen leen ñàkkee jaamu. Xaaloo ñu ne ko li fi nekk bal li fi nekk daal wajadnaa fekk nañ rek abaana suñ bàyyi kazalika ñu ko daan jaamu, lu ñu kazalika naka noonu yafaloon ñu ko doon def, moo waral ñun tamit ñuy def lu doon suñ bàyyi def. Xaala Ibrahima ne afaraytum seqatal leen maa kuntum li ngeen nekk taabudun di ko jaamu antum yéen wa abaakum ak seen bàyyi al aqdabuna ñu jiitu ñi, fa innahum naka ñoom adduwun ay noon lañ lii ñeexal ma illa rabbal alamina, lu dul Yàllaay mbindee fi rek mooy sama soppe, benn soppe laa xam, istisnaa munqati la. Kon mu ne ko jàngatalal Ibrahima, gis nga Ibrahima kenn du moom, mën a wéetal ak Yàlla am gaa tax bi bàyyam ñàkkee nekk ci dëgg, bàyyam la njëkk a fa nga ne ko papa nag li may jur jur nekkoo ci dëgg, da ngaa wàcc ci yoon, ñëwal nga fexe tegu ci yoon wi. Baaje nag ndax moo ko jur ak juru ko, borom werante yi dañ ne bàyyam dëgg taarix la tuddoon, te kim doon wax ak nii Azara la, comme ni ko alquran waxee is qaala li abi Azara. Toujours na ñu ne usloobu arab ak usloobu olof ñoo niroo foofa, bàyyi taxam la waaye yar ko waaye duhut baayam. Olof bu mun di doon bu la wooyee ba nga ñëw mu ne demal nga woowal ma sa baay diw, jaar ca tur wa, woowal ma sa baay Alaaji Omar, xamal ne Alaaji Omar moom a jurul la. Waaye bu la waxee demal woowal ma sa baay rek, kooka nga woo mooy sa baay. Yàlla na comme dafa ne bam ne na wa mu wooyee baayam ja tudd baay ja, tudd gim tudd baay ja day tekki ne baayam jooju juru ko. Demal woowal ma sa baay diw, kooka jurul la. Waaye bu la juree day wax demal woowal ma sa baay rek noppi, waaye li abbi ji asara la waxoon. Kooku nag moo ko yar, nekkoon jaamukatu xiram, bëggoon xiram lool, yar Ibrahima. Bi Ibrahima gënee ndekk ndaw da ko daan jox xiram sax ne ko demal nga jaayi ko, comme baayam la moo ko yar, ñu ne wut ko mënut koo bàyyi. Waaye Ibrahima ko am fulla la, su demee ba ca marché ba di jaay dafay wax ne Maa ngi jaay loo xam ne ñàkk koo jënd moo gën jënd ko. Maa ngi jaay loo xam ne amul benn njariñ, da lay diisal rek te du la yokk dara. Waaye kuy jaay sa marchandise wax lii ci marchandise mi du jaar. Bu ca nekkee ba ngoon jot nag mu ñëw rek daane ko ci kanam papa mu toj, mu ne ko dafa lambu, yendu naa koo jaay kenn jënd ko. Papa ji nag mu jigéen ne ko yow dootuma la jaayloo ci xiram parce que yow indi woo xaalis, jàllar bi ko tamit yàq li waroon indi xaalis, nañ yem fii. Foofu la Ibrahima jaar ak baay ji. Léegi nag baay ji di bàyyi taxam sonn na ci di ko woo ci Yàlla, di jéggalu Yàlla, waaye bi ko Yàlla xamalee ne sa baay ji ci kéeféer lay dee mënoo ci dara, tabarra'a minhu, kenn Ibrahima dañ ci moom dootu ko jéggalu. Wa ma kaana istighfaaru Ibrahima li abi ila mawidatin wa'adaha iyaahu. Benn distance la woon rek, yaakaaroon na dana jub. Liñ ci déggee nag, boo nekkee sa dëkkandoor bu nekkul jullit, sariya may na la lépp luy xeetu relation bu rafet nga doxal ko sa digganteeg moom. Man nga boo bu la lebee nga lebal ko, bu la ñaanee nga may ko, soo amee loo koy dimbale nga dimbale ko, bu feebaree nga seeti ko. Yonent bi daana seeti ñoo xam ne nekkul jullit. Benn yahud feebar na, yonent bi fekk boo na yonent bi loolu, yonent bi dem seeti ko. Ba mu demee loolu frappé ko, ba yonent bi ne ko tuubal, mu tuub dugg ci lislaam. Loolu dara nekku ci. Waaye nag bu dee xasee am ba mu dee ca lu dul diine lislaam, bàyyi ko ak mbokkam yi, ñoo koy sang, ñoo koy sang, ñoo koy denc, bu ci sa yoon nekk, bu ko tamit ñaanal. Lii mooy yoonu lislaam. Waaye nag bu ñu dund te fekk deegul, sañ nga koo ñaanal Yàlla, Yàlla indi ko ci yoonu lislaam bi. Yow Yàlla, Yàlla nga ko jubal, yow Yàlla sama dëkkandoor bi Yàlla nga ko indi ci diine ji, nangam ak nangam. Waaye bu dee xasee am nag, kenn ku ci nekk nañ la bàyyi ak sa ñooñ diine ngeen ànd ca, ndax ànd gi àdduna la yemoon, comme nag àdduna xas na yem, kenn ku ci nekk nañ la bàyyi ak sa morom. Loolu mooy diine. Moo tax Ibrahima nag bi ko Yàlla annoncé ne ko kii da nga ciy sonn waaye du gëm mukk, Ibrahima jeexal na ca. Mi ngi mel ni jàppee ne ko ne ku dee la, amatul droit di ko ñaanal ci, jeexal na ca. Kon nag loolu la Ibrahima wax ne ko ñoom ñëpp samay noon lañ, benn soppe rek laa am, mooy Yàlla. Yàlla moomu di sama soppe, xoolal li ma defal, moom lay tudd nii. Allazi mooy borom bi nga xam ne xalaqanii moo ma bind, fa huwa moom yahdi nii moo may jindi jëmee ma ci yoonu siraatal mustaqim. Wa huwa moom lazi mooy buur ba nga xam ne yut'imu nii moo may lexal, wa yasqi nii moo may nàndal. Su ma soxlaa ndox moom, su ma soxlaa lekk mu jox ma, moo may wërsëgal. Waaye mu def teggi hin ba muy feebar, Yàllaa koy feebarloo, waaye weexut ne Yàlla may feebarloo. Waaye mu jël feebar bu wér ko boppam ne wa iza maritu, su ma feebaree, fa huwa moom yashfi nii moo may saafara. Waaye wa huwa moom tamit yumitu nii moo may rey, su ma yuxyi nii topp mu dekkil ma. Lii mooy dayob tawhid. Gëm ne kii bindee kenn rek la, ki mën a bind mbindee fii te moo leen di bind di leen wërsëgal kenn la, mooy Yàlla. Ibrahima ne Yàlla ma bind, Yàlla moo mën a jubal, ku jub Yàlla la jubal, nga santee ko Yàlla. Danay jaarale nag jub yi ci yeneen i loxo ba mu yegg ci yow, ndax yonentu bi Yàlla ne woon na ko maanaam innaka la tahdi man ahbabta walakinna la yahdi man yashaa, waaye beneen bi mu ne ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Fii ne ko jooju mënoo jubal kenn. Kon amuloo du ne koo yéene njub rek kookaay jub, waaye man Yàlla ku ma yéene njub kookaay jub, ku ma yéene njub nag boo ca waxee wala nga jëf ca rek mu tegu ci yoon wi. Kon yow am nga machia, waaye amuloo machia bu mën a sottal. Am nga bëgg-bëgg, waaye bëgg-bëgg bu mënta sottal nga amee. Man maa amee bëgg-bëgg bu mën a sottal. Kon Ibrahima ne ki may jubal di ma teg ci yoonu siraatal mustaqim mooy Yàlla. Yàlla tamit moo may wërsëgal, yut'imuni wa yasqini. Loolu da ko jaarale ci ñam rek, ndax wërsëg li ñu ci gën di jëfandikoo mooy loo lekk ak loo naan. Su ko defee kon nag moo tax mu ne Yàllaa may lexal, Yàllaa may lexal, Yàllaa may jox ma naan, kon Yàllaa may wërsëgal. Ñu ci bëri nag jàppuñ ne Yàllaay wërsëgal, jàppuñ ne Yàllaay ñàkkal, jàppuñ ne tamit Yàllaay rey. Moo tax jamono jii dëkk yu bëri bu fa nit deexee ñu jël deega wéer ko ci nit. Ah, nanga ma ko rey, ñee ko rey, génne nañ ca Yàlla. Fu bëri tamit bu ñàkk amee ñu ne ah mbokk yee ko liggéey, dañ ko soxore, ñoo ko def nangam, jël nañ ñàkk ga wéer ko kudul Yàlla. Nit ki tamit bu amee jàpp na ne amam ngi ngóoram moo ko ko may, wala xam-xamam, wala waajur yu baax, wala sëriñ nangam ak nangam, su boobaa tamit ñu ngi koy wéer Yàlla, ñu ngi koy wéer keneen ku dul Yàlla. Waaye Ibrahima dafa jël damir yépp wéer ko Yàlla, moo ma bind, moo may gindi, moo may jox wërsëg, su ma feeb moom sax moo may feebar la, waaye mu def teggiin. Gaa yi Yàlla yi lépp loo xam ne lu ñaaw la duñ ko wéer Yàlla. Feebar dafa métti, dafa ñaaw, waaye bu jàpp ne feebar bi moo ko teg boppam. Moo ko teg boppam mooy am na ci tànk, ndax koo gis maanaam mu feebar ak feebar bu mu ngi doon rek, xamal ne Yàlla mu ngi koy oyofalal ak mooy gu tegu woon ci kawam. Su ko defee nag kon moo tax Yàlla ne ma asaabakum musiba, ma asaabakum musiba fa bimaa kasabat aydiikum wa ya'fu an kasiir. Lépp lu leen mën di dal rek xamal ne seen loxo yéen a ko fàggu. Moo tax nag mu ne ko kon su ma feebaree, mu jël feebar bu wéral ko boppam. Dégg nga, moo tax loolu la Xadir defoon.
Moo Xadir ba muy def lu bon loo xam ne nii lu ñaaw la ci waxin, donte ne lu ñaaw la ci lu ñaaw lu bon la ci zahir, waaye lu baax la ci baatin. Dafa ne fa aradtu an aibaha, man mii damaa bëgg ayibal gaal gi, waaye waxu ne fa araada rabbuka. Waaye fële ba muy wax loo xam ne lu baax lu rafet la, maanaam fa araada rabbuka la wax, jël mbir ma wéer ko Yàlla. Waaye ba muy nag lu ñaaw la mu wéer ko fa ne fa maanaam fa aradtu an aibaha, man mii maa bëgg jóge jël gaal gi xar ko yàq ko wéeratul ko Yàlla. Su ko defee kon nag loolu moom la Ibrahima.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.